Moo ñu yitteel, maanaam ay acte ak jëf yi ñaaw, jikko yu ñaaw ak fu mu jógee ak ku mu mënta doon, dañ koy teg ci table bi wax ko. Ndax fi mu toll nii dañoo bëgg a defar suñu Sénégal, te Sénégal ñu ngi ko mën a defaree ci dëgg. Yaakaar naa ni Pastef ñi fa nekk li ëpp si nit ñi, benn ci man mii, man Ousmane Sonko moo tax ma dugg Pastef, mais du keneen, du keneen. Ana lan moo tax ma dugg ci Ousmane Sonko? Ana lan moo tax tamit ñeneen di jàppale Ousmane Sonko? Nañ xam ni Ousmane Sonko nekkatul Ousmane Sonko Pastef. Loolu nag na ci Sénégalais bàyyi seen xel bu baax. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko sénégalais yi la. Ousmane Sonko, Ousmane Sonkom réew mi la. Ñaata nit ñoo toog fii wax ci Ousmane Sonko? Sama gars yi, ngeen partagé live bi bu baax ba waa copil ba sax jot ci tamit, waa copilu Pastef bi. Maanaam nit ñi buñ demee ba topp bay kii Ousmane Sonko, ba ànd ak Ousmane Sonko ci Ousmane Sonko lam fi wane la ak li mu fi def, loolu ñu bëree bëri moo leen attiré ñu dugg Pastef, mais du keneen. Dugg ñu ci pour danoo dugg Pastef nii pour ànd ak Pastef pour benn genre clan, comme benn genre kii, déedéet, du loolu de. Ousmane Sonko kot kot moo tax ñu bëree bëri, wallaahi, buñ duggee Pastef ñu dugg Pastef, ndax li mu wax moo leen doy, ay waxam lañu kii. Ousmane Sonko Pastef moomatu ko. Ousmane Sonko, xool leen, bu kenn jógee rek dal ko, ab journaliste dina ñëw défendre Ousmane Sonko boo xam ne bokkul Pastef. Ñaata doomu aadama ñooy toog di défendre Ousmane Sonko? Ñaata doomu aadama ñoo xam ne bokkuñu Pastef, amuñu carte de membre Pastef, mais Ousmane Sonko la mu ñoddi la di ko seedeel li nga xam ni moom la ñu gis. Kon boog bu ñu bëggee Sénégal jëm kanam, ñun ñëpp dañu war a ànd roy Ousmane Sonko ci comme doxalinam ak bëgg Sénégalam ak fi ko Sénégal toll, ñu ànd xàccandoo dóorandoo, ñu doon ay Ousmane Sonko, gëm suñu bopp comme Ousmane Sonko ni mu gëmee boppam, bëgg a taxawal Sénégal, bëgg Sénégal tegu ci ak njub, mu war ñu siraatal mustaqim. Ousmane Sonko, ñi ngay dégg ñëpp ñuy wax ci moom, ana lan la ñuy wax ci Ousmane Sonko? Da ngay dégg nit wax la ne la Ousmane Sonko nee na, déglu leen ma bu baax. Ay ñaata nit ñoo toog di xeexal Ousmane Sonko te bokkuñu Pastef? Ana lan la ñuy wax? Ousmane Sonko nee na musuma sàcc dërëm. Moom dong moo fi toog ne musuma sàcc dërëm. Ku mën a génne un franc, ñu bokk Pastef ak ñu bokkul Pastef. Kon Pastef moomatul Ousmane Sonko. Mais damay wax tey ci jikkoy sénégalais, damay wax ci jikkoy sénégalais yoo xam ni dëggantaan buñ bëggee defar suñu réew, ñun suñuy jikko lañu war a defar. Ñun dañu war a defar suñu bopp, ñun dañu war a changer suñuy jikko, ndax ñun danoo doon ay nit yoo xamante ni si soxor dafa nekk si ñun sénégalais. Wallahi, dangay soxor ba soxore sa bopp. Maanaam xeex bii ñuy xeex, yëg-yëgu Ousmane Sonko bii du turu Pastef moo tax. Ma ni la Pastef, ki créé Pastef ci boppam, gars yi engagement bi nu jël nii mooy lan? Ñu xam ko, Ousmane Sonko xamal leen ko, ñu defi seeni jàngat, di gëstu, déglootuñ sax Sonko, di déglu, di gën a xam, di gis seen bët, di bàyyi xel, dem bay mën a toog di wax, di def ay détails mu jaral leen. Kon loolu, kon nit ñi sax, kon ñun sax, wala man mi dépassé naa Ousmane Sonko, man ay dépassé naa pour Ousmane Sonko moo tax ma ànd ak kii lii lii. Man damay xeex pour sama bopp, ñeneen dañuy xeex pour seen bopp, di xeex ngir Sénégal. Pour loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax, dañuy xeex pour Sénégal, dañuy xeex pour luy jëmale Sénégal kanam. Ousmane Sonko ni mu mel, ñun dañuy ñëw doon ay jëmmi Ousmane Sonko, taxaw bokk ak moom benn yëg-yëg, benn combat di xeex. Nit ñi foofu lañ toll quoi. Ndax dafa am ay coow yoo xam dafa am ci biir Pastef. Li tax ñu koy leeral, Pastef nekkatul Pastefu Pastef. Pastef ki créé Pastef laa dama ni bu toogee wan ñu ak ndëng, wan ñu leneen, ñun dañ koy seppi sànni ko fële. Ndax dafa am combat boobu, combat boobu moo ñu yitteel. Ñun yeewu nañ, xam nañ lu xew, buumu jaam gi na dog. Ñun xam nañ li xew, sàcc gi ñuy sàcc ci réew mi dafa ëpp. Ñun xam nañ lu xew. Sa waay, nit ñi dañoo war a jot seen àq, jot seen yelleef. Ñun xam nañ lu xew, dañoo mënta continuer buumu jaam, continuer suñu dëkk dund gu metti gii di dund, ñu koy continuer nii. Ñun loolu mooy suñu problème actuellement, mais nekkatul ay problème mu tour wala problème mu leneen wala problème mu Pastef wala kii. Problème bi lii la. Ku ñu mën a fekk si ci loolu, nga jàppale ñu ci loolu. Mooy Sénégal, nan lañ mën a ba Sénégal jëm kanam, nan lañ mën a def ba politiciens yi nekk fii di ñu nax, di jàpp doomu jàmbur di tëj, di sàcc alalu jàmbur, di fowee alalu réew mi. Ñun loolu lañ bëgg mu deñ, jeex takk Sénégal. Kon suñu objectif lépp lépp loolu la. Ku ñu fekk si ci loolu, nga jàppale si, ñu fekk ñu ànd ak yow ci loolu. Ku ñu ci fekk si, ñu dégager la. Ousmane Sonko gënatuñu engagé si combat bi. Pour ngeen bàyyi ci xel, am na ñoom dañoo pare, man mii damaa pare, samay morom dañoo pare, ñeneen ak ñeneen pare. Ñun Sénégal lañ bëgg, Sénégal jag. Ousmane Sonko bu bàyyi woon combat bi sax, ñu dañ koy continuer. Pour ngeen xam loolu bu baax a baax, xam ni yi ngeen di ñoddi nii, sénégalais yi gëmuñu ko. Ndax soxor gi may wax ci Sénégal, dafa am benn groupe Boo xam ne mi ngi tudd Pastef massification, xam nga mooy GPM. Ñoom ci biir Pastef lañ bokk, mais dañoo créer seen comme groupe Pastef bi nii. Léegi ñuy dajale ay xaalis, di dajale ay affaire, di xool parti bi nan lañ mën a def mu mën a jëm kanam. Bu nee parti bi nag, waxuñu pour parti bi benn parti boo am benn clan wala dara. Pour Sénégal, li ñu fay wax mooy njariñal Sénégal, lu ñu fay wax mooy comme mbay mi, li ñu fay wax mooy leneen ak leneen, li ñu fay wax ay waxee xam-xame pour loo xam ne pour askan wi jëm kanam. Li ñu siy jublu lépp mooy loolu, li ñu ciy wax yépp loolu la. Mais ñooñu seen organisé doon ay nit ñu engagé, organisé, bëgg Sénégal, jël seen moonin di ko def ci Sénégal, dem ba nga xamante ni si bokk nañ ci Pastef dëgg-dëgg, bokk nag ba gars yi kii leen. Mais seen organisé ni mu rafetee mooy soxoruk Sénégal. Xam naa copil bu mag ba nekk fee laa, copil bu mag bi laay wax de, faale wuñ leen nag, mais duñ jóg wata waasa bi laa. Copil bi mag bi ci boppam laay wax, bi nga xam ne mooy copil bu mag bu Pastef bi. Maanaam seen organisé ni mu rafetee ak coxor dugg, ndax organisé bi rafet na. Mais Sénégal ñun tolluñu foo xamante ni si pour nit ñi di ñu wan seen bopp. Sénégal képp koo xam ne def nga lu baax, ndax dafa am benn waaju def lu baax ci comme ci màggal gi, mu xalaat ne comme te nit ñi dañuy ñëw ci màggal gi, nañ ut ay tiset ak ay kiiw ak ay affaire ak jàppale sénégalais yi, xam nga affaire yooyu, waxtaan ak ñoom ci dëggantaan combat bi lan moo ñu tax a jóg, muy buumu jaam gi dog, muy ñu xam dëggantaan ñun li ñu tax a jóg mooy nan lañ mën a def ba bàyyi mooy sàcc yi jóge fii, mooy tooñ yi sa waay, pour sénégalais yi mën a comprendre, xam li xew lan la. Jël ay tisetam ne boo leen joxee dara xëj na loolu mën nañ laa gën a déglu, nga mën a waxtaan affaire. Mais idée bu rafet boobu nit def ko. Léegi nit ki ba mu defee idée bu rafet boobu, li ma leen wax ci copie bi laa leen wax de. Après léegi ñu ne benn waajoo xam ne ci beneen parti la bokk, ci beneen parti la bokk. Léegi waajooju bokk ci beneen parti bi, léegi kooku noonu moo leen jaxase quoi seen biir lañ wax. Ñu ne waajooju daf leen jaxase seen biir, xam nga mu jaxase leen ndax mooy loolu daal, xam nga. Léegi nag après nag gars yi nag mer ci loolu, te gars yi laaj nañ leen ne leen ñu def ko pour nga xam ne ñun ñëpp a koy bokk affaire yooyu lii. Mais yow ku génne ay tisetam defar loo xam ne lu baax la, loolu même bu fekkente ni yow daf laa tàggu, dafa juum. Affaire bi du ay affaire patron, affaire kii, affaire Sénégal la. Sénégal moo nu yitteel. Ku nekk di xeex sa xeexu bopp, ku nekk di xeex sa yëg-yëgu bopp, loo xam ne billaahi pour Sénégal jëm kanam, ngir yërmande ci Sénégalais yi, mais du leneen. Utoo ci poste, utoo ci ku la fay, utoo ci dara. Li tax ngay jàppale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lam la wan la moo tax ngay jàppale Ousmane Sonko. Mais ku def lu mel noonu mooy soxor gi may wax. Mais yow kooku encouragé ko sa waay, ñëwal comme te tàgguwuloon sax, nga ne ko mais benn yoon booy def lii nga tàgguñu, te tàggu na te même bu dul lool sax waxtaanee nañ ko waa GPM, waxtaan ko, ñu waxtaan ko ba kii waa copil bi ànd ci kii. Mais jekki-jekki ñu ne benn waay moo ñëw boo xam ne dafa bokk xawma ci beneen parti, moo ñëw jaxase leen affaire yooyu ba coow li am. Léegi waa copil ba léegi jaar ci loolu, copil bu mag bi ci boppam jaar ci loolu, ci lu mel noonu. Léegi bëgg a kii GPM, bëgg a indil problème GPM. Ndax lan? Ndax comme ça pour jalousie, pour affaire comme ça seen liggéey baax na, ndax ba leen waxee ni pour lii dañ leen war a dëgëral, ndax askan wi ñun dañuy soxla kàddu. Dinaa ñëwaat ci Ousmane Sonko tuuti. Dañu soxla kàddu même bu Ousmane Sonko faloo. Ousmane Sonko, ñun li ñu soxla ci Ousmane Sonko mooy benn affaire dong lañ soxla ci Ousmane Sonko. Benn affaire dong lañ soxla ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko soxla wuñ nga fal ñu dara. Ousmane Sonko soxla wuñu poste, mais Ousmane Sonko dee ñu déglu. Ousmane Sonko jafe-jafe bu mënta am, bu la Yàlla falee dee ñu déglu. Ousmane Sonko, ñun lii lan la jaayee suñu carte, ñun lii lan àndeek yow, ñu la koy sàkku ngir Yàlla. Nga xool tamit ñi nga xam ne ñooy nekk sa ginnaaw, nga xool ñi nga xam ne ñoom ngay àndal, réseaux sociaux yi nga leen di déglu, ngay dugg ci groupe bi, donte benn numéro ngay yor, di dugg ci groupe bi di xam problème Sénégal. Bu dee Sénégal moo la yitteel, incha Allahu rabbi, bul fàtte mukk saw askan, bul fàtte mukk ñi nga xam ne ñi ngi toog di defi live ak ñeneen ak ñeneen ak ñi nekk ci groupe bi di dajale ay xaalis ngir fal la. Bul fàtte mukk ñooñu. Mais sénégalais lu naan buur aayut waaye bu dag ya ñoo ay xawma lan. Affaire sénégalais noonu la demee. Affaire sénégalais iñaan daf cee bokk. Nit dinay def live ci Facebook bi mu am solo sax, am solo trop, nit ñi war a partager live, mais soxor soxor dina tax nit ne kii du ma partager live am ndax kii neexuma. Nit dina def loo xam ni comme li ma wax nii, idée bu rafet boobu nga xam ni Ibrahima Gueye génne na ko pour def ko pour ay tiset pour kii, lu rafet loolu yow jàppale ko ci sama waa ji, ñëwal ne ko comme te lii def na ko pour parti bi gën a am doole. Parti bu amee doole pour la pour Sénégal, parti la boom pour parti sénégalais yi, parti boo xamante ni ñi ci bokk bokkuñu ci pour ay bokk parti boo xam ne dañoo bokk pour ay ñun ay politiciens lan, ay naxekat lan, dañoo bokk yëg-yëg am ñun bokkal gis-gis ngir Sénégal baax. Tey Sénégal bu jagoon tey ba tegu ci yoon, am na ñoom dootoo leen déggati ci réseaux sociaux yi ñu leen di ŋaanga ka ñëpp ci affaire politique. Am na ñoom dañ dul bokkati sax ci ay parti, dañ ciy génn dem seen yoon nekk ci leneen.
Mais dafa am loo xam ne si il faut que am ñu taxaw, ñun sénégalais yi ñu bokk ànd xàccandoo dóorandoo pour jëlee fi caaxaan yi ak saay-saay yi. Combat bii ñu baree bari lii moo leen téye sax ci Pastef laa la wax, benn ci man mii Ousmane Sonko bu ko Yàlla defoon ba mu falu, man pare naa ci affaire yi, dootoo leen ma déggati ci ay wax politique. Aw ma jotam chaque jour nga bëgg a nekk fii di lijjanti la xew Sénégal, mais li fi xew dafa doy waar, il faut que am ñu jóg xeex. Léegi nag loolu noonu metti ñu, loolu noonu metti ñu, loolu ñun moo ñu dajale, ñun suñu biir loolu moo ñu dajale. Nit ñi gis seen bopp ci Ousmane Sonko, mais comme pas ka nekk ci copil ba, ñun faalewuñ leen comme ka nekk ca copil ba. Képp ku jëf jëfinu Macky Sall, maanaam danañ la wax la ñuy wax Macky Sall. Ousmane Sonko mii bu defoon jëfinu Macky Sall duñ ko topp, te danañ ko wax la ñuy wax Macky Sall. Bu leen jaawale bëgg ak fan, bu leen jaawale comme tey ab mbërum làmb nit mën na ko fan ndax dafa mën a bëre ay waykat ak ñun. Ousmane Sonko dañ ko bëgg ngir Yàlla, bëgg ko ngir idée yi mu dégagé ak baax ak njub, loolu la ñuy bëggee nit. Bëggeewul, xooluñu leneen ci moom lu dul loolu. Loolu képp lan xool ci moom, ànd ak moom fotoog ñàkk ànd ak moom fotoog, xam kook ñàkk koo xam, mais nit ku baax buñ la waxee ay gestam, même bu fekkee koo fekkentewul jamono sax da nga koy bëgg. Maanaam xeetu bëgg boobu leen bëgg Ousmane Sonko moo tax bu leen jaawale. Nit ñu baree bare bu ñu demee ba nekk ci Pastef topp combat bi Ousmane Sonko moo tax, mais du yéen. Ba pare ay nit ñu pare ay bañkat, doon bañ li ñuy bañ avant ñuy xam Sonko, doon bëgg li ñuy bëgg avant ñuy am Sonko. Lii du xeexu ñàkk jom, xeex yi combat yi wallaahi ñi ci nekk ñëpp dëggu, du xeexu ñàkk jom moo leen dugal Pastef, du xeexu am jot, pour ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ay bañkat nag, ay nu ñu am fulla, kenn jëndu leen, kenn moomu leen, jël seen moonin di joxe, nekk fii ci WhatsApp yi ak feneen di ratatati di ko def ba pare ñëw ay nit bëgg laa fontoo ñoo xam ne ëppale woon na ci dara. Sa waay seen affaire yu jaaytaar yi, yéen waa copil bi laay waxal. Li tax may wax nii, maanaam ñun sénégalais yi ñooñu moom, Ousmane Sonko sénégalais yi ñoo ko moom. Ñun dañuy wax pour Sénégal, ñun faruñu fenn, ci dëgg lañ far. Ku nekk ci ay caaxaan ñu wax ko. Affaire politiciens yooyu ngeen bëgg a ñëw dugal ko ci parti Pastef, bokku ci. Seen caaxaan yi stop laa leen wax, yéen waa copil bi ngeen wax ak nit ñi. Seen caaxaan yi ngeen di def stop. Li ngeen di dund nii, ñun ay dund Macky Sall yooyu ak politiciens yi ñuy dund nii, ku ko fi def dañ lay fëlax te moomatoo leen Pastef. Loolu ngeen xam ko. Pastef yéen lim leen jaral, Sénégal lim leen jaral, ñun jarul leen dara sax, waaye ñun lim ñu jaral, wallaahi képp ku fi nekk ci dëgg te nekk ci caaxaan, ñun dañ koy dénoncer, ñun dañ koy wax, ñun dañuy fight ak yow. Kon du ñàkk jom ay nit toog fi sa naan damay gedd Pastef ndax comme waa copil ba ñetti nit ay ñeenti nit yoo xam ni ñoo ñëw créer seeni bagage yi bopp, ñoo fii di fontoo sénégalais. Merde lan leen wax, ñun gëmuñu leen, gëmatuñu ay cravate. Sénégal tollatuñu foofu, dañoo gëm nit ku sol ay costume, sol ay cravate, nekk fii di ngand ngandalu di jaay ay daraja. Ñun faale wuñ yooyu. Ñun suñ problème Sénégal bu mu jaam gi dog, ñun loolooy suñ problème. Sénégal dunduk merde gi jóg fi, Sénégal tegu ci yoon, Sénégal ñu tabax yoon yi, tali yi baax, Sénégal mbay mi dox, Sénégal nit ñi ni nekk ci jàmm. Leneen lu dul loolu safuñu. Ku ñu ñëw fekk si loolu, alhamdulillah, ñu ànd ceeg yow. Ku fi ñëw bëgg ñu indil yeneen comme yi amoon yu Macky Sall, dañ lay bule weq la tulli la, topp leen fële merde, faale wun leen. Bu dee mën ngeen jot Ousmane Sonko na jot sama lii, bàyyi xel ñi nekk ci ginnaaw Sonko, ñi topp sa ginnaaw, del bàyyi xel bu baax a baax ñooñu. Nit ñi topp ñu ñooñu, yow lañ topp, yow lañ àndal ndax say idée, mais ñi nekk sa ginnaaw maanaam dee leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu la Yàlla demee ba dénk réew mi, na nga fexe ba na nga teg ñu baax ci sa ginnaaw. Bu la Yàlla demee ba dénk la réew mi, na nga fexe ba réseaux sociaux yii ak YouTube bii ngay dugg di ko seetaan, di xam li xew, ut say conseils yi baax, di déglu nit ñi bu baax a baax. Ñun de suñuy kàddu yi dañ la ko jaay. Liñ la ko jaayee mooy buñ demee ba gis loo xam ne du yoon dañ koy wax, buñ demee ba gis loo xam ne luy jëmale Sénégal kanam dañ koy wax. Kon dee ñu déglu. Yow dong ëppoo xel Sénégal, yaa keneen kenn ëppoo xel Sénégal. Sénégal maanaam xel bu doon jaay lambu, nit ku nekk da ngay jël sam xel, sam xalaat, nit ki indi idée bii, nit ki indi idée bii, ñu boole, loolu mooy jëmale réew kanam. Benn nit dong mënta defar réew. Réew bi dafa diis. Te it lu ci baree bare ci nit ñi rek ay saay-saay dañuy nekk sa ginnaaw di la conseil ay conseils yi bon wala di la wax yi bon, ñoo xam ne lu naan buur ayu dake moo ay. Moo tax Sonko bis bu la Yàlla falee, wallaahi na nga tànn ñi ngay teg sa ginnaaw. Genre merde yi mel nii, li tax ma koy wax nag dafa am lu tax, ndax danoo dajale sunu weccet ñu jox ko waa copil ba. Sama gars yi ngeen partagé ma live bu baax a baax. Danoo dajale sunu weccet ci taw mbënd gi, am ku def comme li Macky Sall def, comme ñi ñoom kii def rek, ñoom seen gouvernement boobu. Sa waay ñu dajale sunu xaalis, man mii damaa bokk si ñu dajale. Gars yi ne mbënd mi, ay waay sama yaram daw, ma ne ay waay mbënd bi, xam nga léegi Ñun ñu dajale waa Pastef massification, ñu dajale suñu xaalis. Man ma indi sama dërëm, kii indi ñaar dërëmam, man cotisé naa, keneen cotisé, keneen cotisé, ba mu bari, mu mat 100 000. 100 000 yooyu ñu jox ko waa copil ba, copil bu mag bi. Ñu jox ko waa copil ba. Léegi ba leen ko joxee waa copil national, Ousmane Sonko, na nga déglu sama audio bi, nga wax sa waa copil boobu dañuy caaxaan rek, topp ñu gaa yooyu, yow lan topp. Billaay, boo nekkul woon Pastef, man duma bokk Pastef. Man say idée dong laa kii ak li ngay wax, mais ñii ay merde lan, ay nit yi tappalekat dëgg lañ. Sénégal dañuy fontoo nit ñi quoi. Léegi après, léegi ñun ñu dajale suñu xaalis pour mbënd mi quoi, taw bi, ku nekk ñëw, ñu def ay keet, dajale, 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 moo nin ba mu bari. Léegi ñu jox ko waa copil bu mag bi. Waa copil bu mag ba leen ko joxee pour soxor, sénégalais moo soxor, moo iñaan. Affaire jikkoy soxor yi, il faut que mu deñ si ñun. Bu deñul si ñun, duñ dem. Barki Yàlla, il faut que ñu yéenante jàmm. Il faut que nit ki lu mu def nga yéene ko ko. Yow bul ut tur. Combat bi du combat bam dañuy ut tur, combat bi du combat bam dañuy ut ay daraja. Comme may toog di jaay daraja, man idée bu génn rek dafa war a génn ci man. Xam nga, man bu dara génn rek, man dama ciy feeñ, dafa war a jaar ci man. Mais yow sa problème mooy benn Medoune Diop bu waxee lu baax wala mu def lu baax, léegi yow jërëjëfal ko quoi, nga fekk muy jëmale kanam Sénégal, nga kontaan ci loolu, nga xam ne lii pour Sénégal la, nga pousse ko ci mu dem. Waaye nekkul ni damay soxor, man lu baax ci man lay jóge, warul jóge ci keneen, keneen man sama idée moo war a ñëw. Loolu mooy politiciens yi fi nekk nii, te yéen taxoo leen ñu topp leen. Ousmane Sonko la ñu àndal, du yéen. Pour ngeen bàyyi ci xel baax, man bokk, man bokkuma si ñooñu. Ousmane Sonko moo ma dugal Pastef, moo tax ma bokk Pastef, mais du keneen. Ndax lim fi wax la ak leneen ak leneen, ay waxi nit la ñu wax, wax ñu loo xam ne lii dëgg day jëmale kanam réew mi. Pour ngeen xam ne faalewuñ leen, ci Pastef lañ bokk, waaye toppatuwuñ leen. Seen bureau yooyu ngeen nekk soxlawuñ fa. Mooy loolu, comprendre. Léegi ñun ñu jël sunu moonin yooyu, ñu jël sunu moonin yooyu dajale ko. Moonin yooyu ñu dajale, ñu ngi ko dajale, maa ngi réer sax ci wax ji. Mooy sunu kii, sunu kii bi, sunu xaalis bi nu dajale. Léegi gars yi ñu ngi ko dajale waa copil bi, ndax seen liggéey moo rafet, organisé, wala waa kii, waa Pastef massification, organisé bi rafet, affaire bi day transparent, xaalis bi dugg, ñu ne xaalis bi fii la dugg, lii fii la jaar. Xoolal di massifier nit ñi, di xawma massifier, xawma la ñuy wax, def nit ñi sa waay liggéey, liggéey bu ama am solo ci parti bi, ci Pastef. Léegi nag waa copil bi, xam-xam boobu xam naa ni amuñu ko ak nit ñi ñun déggoon, ndax xel bu doon jaay lambu, ndax am na ay ndongo daara yoo xam ne wallaahi li ñu xam nit mën na toog, maanaam ñu naan ko intellectuel, ndax intellectuel moom mooy li ci ëpp, mooy li ñu tuddee intellectuel mooy kàccikat, fenkat, jàng ba mën a naxee, di nax nit ñi, di fowee nit ñi maanaam. Mais ay ndongo daara yoo xam dañuy xam lu logique, xam lu kii, di dégager yu am solo, maanaam ñu gis kii bi daal jaar yoon lool, ba pare transparent, ba pare ay waxi nit dafa génn, xam-xam dafa génn. Xam naa ñu jalousie, ñu jalousie su loolu, ne lu baax warul jóge fii, feneen la war a jóge. Loolu képp tax affaire soxor yi créé ay coow, bëgg ko jiñ sax ay waa xawma ñan ak ñan, du waa fenn, waa copil bi la, waa copil bi mag bi ci boppam. Ndax Pastef massification bi da ngeen ko bëggoon mu fay, loolu rek ngeen si jub. Mais loolu soxor la pour jikkoy sénégalais laay wax, pour waxuma pour parti bi dong moo tax may wax, mais jikkoy sénégalais, soxor dafay tardeel nit. Wallahi, nañ yéenante jàmm. Lu nit am ci lu baax nga yéene ko ko, mais man lu baax Yàlla bu ko kenn am, man Yàlla naa ko am man dong. Loolu baaxut. Loolu doo am sax lu baax, te ci mer ngay dëkk, ci dundu coono ngay dëkk. Loolu baaxut. Nit da ngay laa biir, yaatu xol, comprendre nga. Léegi ni mu demee noonu, sama gars yi kii nañu, sama gars yi ñëw nañ, ñu dajale ci affaire mbënd gi. Man ma jël sama xaalis joxe, keneen jël xaalisam joxe, ba mu mat 100 000. 100 000 yooyu, man ba may joxe, man sama yéene ak samay morom yépp mooy mbënd bi, joxe ma ko pour turu Pastef, joxe ma ko pour turu copil ba, pour jox ko nit pour kii. Mais dafa am ñoo xam ni maanaam bu ñuy def dara ci turu Pastef, day jaar ci copil ba, copil national ba, nga xam ne ci turu Pastef lañ ko def. Léegi gars yi dajale seen dërëm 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 yooyu ñu dajale ko, maanaam dañ ko kii pour jox ko, maanaam ci Pastef la mën a jaar quoi. Mais ñun kii lañ ko jox pour ñettaa. Man ba may jël sama dërëm di ko joxe ñi nga xam dañoo nekk ci mbënd ba, man awma 500 000, su ma ko amoon ma joxe ko, mais sama téeméer ba ma joxe ak keneen dërëm ba mu joxe ak keneen 200 ya ma joxe, yooyu lan dajale ba ma 100 000. 100 000 yooyu pour ñu jox ko ñi nga xamante ni si danoo taw taw mbënd, mu doon yërmande, ñu def ko ngir Yàlla ak loo xam ne ngir yërëm askan wi, yërëm xeet wi, ndax fii lan toll. Wallaahi, yërëm askan wi ngir Yàlla. Mais su ma jëlee sama téeméeri dërëm boobu ma joxe ko ak sama junni boobu, yow léegi yow yaa nekk ca copil ba, léegi 100 000 boobu, 100 000 boobu yow ma jël joxe ko, ñu joxe ko, mu ñu delloo ko waa Pastef massification, ndax créer benn coow boo xam ne coow bi ma leen wax ci lii la demee, koo xam ne dafa bëggoon def loo xam ne pour nit ñi ay tiset, Ci màggal gi kii waxtaan ak gars yi ci xew-xew Pastef, loolu ñu mer ci. Léegi ñu jaare ko fa, mais lu nu guuxoon la quoi, waa copil ba lu nu guuxoon la, loo xam ne lu nu guuxoon la, buñ sañoon Pastef massification du dem, ndax seen liggéey moo avancé quoi, seen mind di dox, macha Allah, mooy loolu, seen organisé normal. Léegi ñu soxor ci loolu, buñ sañoon du dem fii, du continuer. Léegi nag ci ñàkk continuer googu, léegi lu mel nii bu amee ñu naan dàq ginaar waxaale say soxla, mooy loolu. Coow li ñuy wax di ko jaarale fépp naan xaw ma waa ñeneen ñeneen, du waa ñeneen ñeneen fenn, waa copine ba la, dofu ñu jinne jàpp ñu. Léegi ñu jël 100 000 googu nga xam joxe woon nañ ko, ñu delloo ko Pastef massification, ne leen am leen seen 100 000. Mais xool leen jëf ju ñaaw jooju. Yow ñoo xam ne ay sénégalais dajale seen kii, kenn fayu leen, ñuy liggéey ngir Sénégal, am carte de membre, am lépp ngir Sénégal rek, ngir Yàlla, ngir Sénégal, ngir Sénégal am jàmm, ngir Sénégal Yàlla na nekk réewum naataange, Ousmane Sonko neex leen, ñu ànd dajaloo ngir loola, di xool luy jëmale Sénégal kanam. Ñooña jël seen xaalis ñàkk ko, sonn ci, dajale ko, jox la ko, nga delloo leen ko quoi. Nga xoolal wax, xoolal yëfi ñàkk kersa, ñàkk teggi nii, nga delloo leen ko ci lu rafet loolu, njekk lan jël joxe ko pour Sénégal. Yow dañ la kaa jox sax pour yow, dañ la ko jox nga joxeel ñu ko ci turu Pastef, nga joxal ñu ko sénégalais yi. Sénégalais yi xam ni ñun dañ leen bëgg, mbënd bii di taa, ñun mbënd boobu leen bëgg mu deñ. Ñun ñëpp bu ñu amoon leneen li leen di xeexal jàmm la. Sunu 100 000 yooyu, yéen sénégalais yi, li leen xeexal jàmm la. Yéen sénégalais yi dañ leen yërëm. Yéen sénégalais yi dañoo bëgg ko fi toog, koo xam ne bu fi toogee mbënd yi mën a deñ, ñu defal leen ay yoon yu baax, ñu jaare leen fu baax. Moo tax ñu leen di wax sunu kàddu pour ngeen ànd ak Ousmane Sonko ngir lu mel noonu am. Moo tax pour le moment li ñu mën, li nga xam ne ñun mën nañ ko, ginnaaw dég donte déglu ngeen wala déglu woñ, ñu jël sunu xaalis, sunu weccet, jël dimbali leen ci mbënd bi. Lii moo tax ñu jël loolu def ko. Léegi ban defee loolu, gars yi daal di jël xaalis ba delloo ko. Mais xoolal yëf yi ñaaw, yow mi delloo xaalis, merde. Yow joxuñu la xaalis bi pour yow, pour sa jëmm, joxewuñ sa xaalis pour ay turu copil, turu leneen, dana jox xaalis ngir Sénégal. Mais fayit bi ñuy fayit Sénégal, ci kenn leen gis suñu bopp, Ousmane Sonko am lu ñu wan benn Ousmane Sonko. Ousmane Sonko groupe ba mu bokk, groupe Pastef la. Pastef ba Ousmane Sonko képp ñu yitteel. Ousmane Sonko Pastef ba mu bokk nag day am copil, day am kii. Léegi nag yéen a nekk ca copil ba di kii, mais bu leen fontoo nit ñi, gars yi faale wuñ leen. Sénégal ñu gëm seen bopp ñoo fi nekk, ñun faale mooy Ousmane Sonko wallaahi. Te lii nag doo leen kii suñu xeex bi. Pour lu tax ñuy wax lii, pour sénégalais bañ a toog naan ñëpp a yam. Nit ñëpp yamuñu, dafa am nit ñoo xam ne wallaahi ñoo ko Ousmane Sonko ñoo yam, danoo pare pour xeex pour Sénégal. Defuñu ay politique politique di jaay ay tiitar ak jaay kii ay di ngand ngandul. Dafa am ay bañkat yu fi nekk, li ñuy bañ loolu la ñuy bañ, muy Macky Sall, muy kum mënta doon, ku teguwut ci yoon, waxuloo fi dëgg, ñu ne la sa waaye merde, toppal fële, puux la nële. Ñun Ousmane Sonko lan amal affaire, mais du yéen. Pour yéen copil bi Ousmane Sonko nga jéem a waxataan ak waa copil bi, ndax sénégalais yi bëgg nañ la, xam nañ li ngay xeex, te yow dong lañ teg bët. Waaye dafa am ñu nekk sa ginnaaw di tappale, di caaxaan. Seen affaire bureau yooyu ngeen jaay, seen affaire bureaucrate ak yooyu dafa xeewi, affaire intellectuel dafa xeewi. Li tax ñuy xeex ak Macky Sall, ku ko def ñu xeex ak yow. Pastef nit ñu dëggu, nit ñu xam fu ñu jëm, ay bañkat ñoo fi nekk, taxaw di wax seeni raay, di jam seeni raay, di jël seen mooni di ci joxe ngir Yàlla, ngir Sénégal. Nit ñu mel noonu nag, ku leen jiite na nga xam ne nga jiite ñan la, ñoo xam ne fayoo leen dërëm, joxoo leen ab salaire, joxoo leen tous, defaloo leen crédit ci téléphone, defaloo leen dara, lu ñëw ñoom ñoo cay dee. Xëy gis lu la mitti Sénégal, doo ci mën dara, nga toog di mitti. Lii sax dafa metti. Yow ñun dund yi mitti yi ñuy dund nii, di dund ngir suñuy njaboot, di dund di def yu baree bari, boole ko politique bi nga tardeel ci sa bopp, nekkee fii pour Sénégal, pour loo xam ne jariñe Sénégal, ñëw ñu lay këll-këllee, di la fonte, di la jaay ay buur. Booy jaay buur, doo jaay buur ñi ñuy jox 1000 francs wala ñuy jox 500 wala leen. Yow joxoo ma dërëm, joxoo kenn tus, joxoo kenn dara. Maanaam dafa mënta ñàkk jiit. Dama ne la Pastef koo ko créé moo matul Pastef. Ki créé Pastef, objectif bi nga xam ne moo ñu tax a jóg ñun Sénégal, ñu koy fight dem ban yeew Ousmane Sonko yeeñu bam ñu yeewee ñuy utiliser suñu xel di gis yeneen. Dama ni la combat bi Ousmane Sonko bu demoon ba bëgg ñu ci jëlee dañuy bañ, te du ko def, te moo ñu gën a pare, moo ñu gën a nekk patriote. Mais exemple laa leen jox, ginnaaw ndey mbili gi ci boppam bu wàccoon yoon ñu weq ko bal fële ba max ko sàkkantuma ak yéen ñi nga xam doo leen tus, ñu bare xamuñu seen tur, xamuñu leen. Bu leen ñu fontoo, bu leen yàq liggéey Sénégal bii. Pastef moomatoo leen ko, Ousmane Sonko mooma leen ko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko sénégalais yi la. Ousmane Sonko ku ko laal journaliste yi jóg, Ousmane Sonko bu ko laal sénégalais yi jóg, activistes yi jóg, ñëpp jóg. Te koo ñu ci baree bari amuñu carte de membre, bokkuñu Pastef, Dunduñu Pastef, li ñuy dund mooy dëgg ak Sénégal ak kii. Tey Ousmane Sonko lañ jël def ko seen xol, bu élection jotee Ousmane Sonko la ñuy àndal. Kon bu leen ñu fontoo, yéen copine nationale, bu leen ñu fontoo, wallaahi dañ leen di wax, bu leen ñu fontoo. Seen affaire yi ngeen jël ko teg ko ci suuf. Affaire yi, affaire gouvernement yi amoon nii, comme xeetu genre dund yi, ñun loolu la ñuy xeex, loolu lañ bañ. Buñ gisee lu mel noonu, ku ko fi def nekkul da ngay jëlee nit ñi ci parti bi, mais yow leen ñuy jël sànni la fële. Pastef ki ko créé, bu ko kii woon laax ñu sànni ko fële, moom ci boppam ki créé Pastef bu fi ñëwoon indi fi ay tànki comme yi nga xam ne moom la politiciens yi di def, dañ koy jël tëmbal ko fële, sànni ko fële. Ay ndaw yu pare, ndaw yi am yu yërmande, ñu xam lu ñu bëgg. Sama live bi lii la woon, ngeen tas ko ba Ousmane Sonko jot ko, mu xool tamit bu baax a baax ñi muy àndal ak ñuy topp ci ginnaam ñan lan, muy def ay gëstu bu baax a baax. Te bu ko Yàlla dénkee nguur nag, Ousmane Sonko bu la Yàlla dénkee nguur, Ousmane Sonko bu la Yàlla dénkee nguur, na nga xool ñi nekk sa ginnaaw yan façon nit lan, seeni qualité. Comme yow ni ñu xoolee sa parcours, ñu yaakaar la ndax sa parcours ak say discours, fi nga jaar, nekk nga bërëb bee sàcculoo, nga wan ñu ak njub, wan ñu kii ba ñu am yaakaar ci yow. Ngal la waay, bu la Yàlla dénkee réew bi, képp koo nar a fal dara, na nga xool parcours am, na nga xool yan façon nit, yan façon doomu aadama, ndax dëkk jub moo koy tabax ak mbaax. Waa jub googu nag dangay xool ñu baax nga teg leen sa wet. Incha Allah bu ko Yàlla sunu borom defee, Ousmane Sonko loolu nga bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi tamit, Ousmane Sonko, gars yi yor seen groupe WhatsApp yi ànd ak Pastef di wax muy mitti, ñuy ànd ak yow di combat di xeex. Am na si ñoo xamante ni si lu ci ëpp si ñoom, koo ci dégg lim lay wax mooy soxlawul poste, koo si dégg lim lay wax soxlawul ndombal tànk, di jël sunu xaay di la jox, di la jàppale. Mbir bi mi ngi gën a leer. Incha Allah bu la Yàlla sunu borom falee, na nga fexe ba di déglu suñuy conseil, di déglu ci panel yi. Maanaam Pastef ku fi ñëw tey ak ku fi ñëw démb benn la. Sama gars yi ñëw leen Pastef, ku fi ñëw nag bokkal, loo fi gis loo neexul waxal, bépp caaxaan boo fi gis ay kii xoolal mooy donte tey nga bokk nga ñëw yam ci histoire yi mel ni xoolal coowal lii mooy dund Pastef. Ay réel ay nit ñu baree bari ñu nekk ci biir gëm ko. Wallaahi ki fi ñëw démb, ki fi ñëw barki démb, loo gis lu neexul ci parti bi, ay tappale, ay caaxaan, nga ne sama gars yi li tappale, li caaxaan la, lii duma ci ànd. Ndax combat bi nekkul ay combat tour, nekkul combat Pastef, combat bi combat bu mu jaam, combat dëgg Taxawu Sénégal. Moo tax ku fi wàcc yoon, muy Pastef woo muy foo mënta bokk, dañ lay jami raayit, dañ lay jam ay raayit. Moo tax kon mbokk sénégalais yi, ku mën a ñëw jàppale ñu ci combat bi, ngeen jàppale ñu, xam ne lii jub ak mbaax moo koy defal. Ousmane Sonko bu la Yàlla falee, dee ñu déglu, dee déglu gars yi li ñuy wax nii, del xool réseaux sociaux yi liy xew ci sa dëkk bu baax a baax a baax a baax, nga xool bu baax ñi nga jiital. Ndax sénégalais yi dafa bëri ñuy dëggu dëggulu, bëri naa fekk, bëri tappale, bëri ñu soxor. Ndax lii soxor weesuwu ko. Yow nit def lu baax, amut looy def ngir tuur ba, ndax man maay capitaine, maa nekk Pastef, toog nii sa bureau sa kii. Léegi yow bëgguloo ku la kawe daal. Affaire bi du ay affaire de kawe, affaire bi du ay affaire de buzz, du ay kawe quoi. Comme ça lii sama xel la génn, man maay benn intellectuel, maay benn kii. Sénégalais yi gëmatuñ yooyu. Lan la ñuy gëm? Njariñ. Jaaykatu gerte caaf ba bu waxee lu am njariñ ci réew ñu ne alhamdulilah, tàcc ko, macha Allah, jaaykatu gerte caaf bi li mu wax dëgg la, nañ ko appliqué. Ah, keneen ñëw, jaaykatu màdd bi ñëw wax ko, ndonga daara bi ñëw wax ko. Ñun njariñ lañuy xool, njariñ luy jariñ réew mi, loo ak fu mu jógee rek. Maanaam yow li la ci war, boo déggee li am njariñ ci réew mi, da nga partagel, partagel, partagel. Luy defar réew mi partagel, luy defar réew mi defaral, ànd ci, macha Allah, donte defoo ko. Waaye lépp luy jóg ci man lay jóg, damay wane ni benn kii affaire yooyu di jaay taxawut, nit ñi faalewul leen, nekkatuñ ci monde boobu, dunduñu ko. Lii waa copine bi nan ko jot, te ngeen bàyyi seen tappale yi, seen caaxaan yi. Yéen waa copine nationale bu Pastef laay wax, bàyyi leen seen tappale yi, ngeen bàyyi seen doxal yi. Gis nga boo leen di dof dof lu nekk fii, booy dañuy ñëw sëq leen sànni fële, wallaahi tëbbal leen fële, moomatoo leen Pastef. Ousmane Sonko lañ àndal, mais du yéen. Seen tappale yi ngeen bàyyi ko, 100 000 yi ngeen jël delloo ko, ngeen ñëw jëlaat ko, ngeen tasaare ko. Ay merde dëgg ngeen. Bàyyi leen seen tappale yi ngeen def nii. Sénégal ñun tollootuñu fii. Sénégal danoo sonn, danoo sonn ci ay buum ak jaam, danoo sonn ci affaire jaay ak buur, danoo sonn ci affaire yooyu. Ñun liggéey lañ soxla, joob, wàcc ci terrain bi, joob, xool liy jariñ sénégalais yi, ñu ànd xàccandoo, dóorandoo. Mais affaire boos yooyu ndi ngeen xam ne jóg na fii. Te nguuru Ousmane Sonko bii bu ko Yàlla falee, ngeen xam ne nekkul nguur goo xam ne ku ci dugg am nga liggéey. Gars yi danañ la teg soog, waxkat yi danañ wax te tëg amut dëgg la Ousmane Sonko bëgg. Ku fi nekk di caaxaan, wallaahi dina la dégage. Danoo bëgg a tabax Sénégal ci tabaxee du wér. Policier bu fi laaj 100 dina la indil problème. Jëw sawaay war a lijjanti nit patente, laaj ko permis affaire, nga laaj ko 100, dina la indil problème. Ñi nekk aéroport tamit fi mu toll nii, nekk fii sawaay ci Feebar bi maanaam ñu ci kii nit ñi profitoo nit ñi, nit ki saa waay ñëw nga koy laaj xaalis xawma ci ay pour def ay benn visite xawma lan ci loo xam tegoo ko fenn, yooyu dafiy jóg ci fépp nag. Képp koo xam ni sa waay danoo bëgg a tabax Sénégal ci baax tabaxinu jub, ngeen xam ne nag dund yii moom bu leen ko sax jéem a boole fii, incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.